Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Lii moom lu ñu namoon la lool, fa tabarakallah. Yàlla na Yàlla gën a dàq mbas mi, ndax ñun lii rek la ñu xam. Yàlla kontaan nañu lool, kontaan nañu lool. Yàlla na Yàlla fay la yiw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Ahmed am kii Abdou Ñing, monsieur Abdou Ñing moo yebal xaali ak Xalifa, te Xalifa Dieng dafa naroon a ñëwal boppam, mais ñëw ba ci kër gi am ay gan mu ni, waaye nag ne ko kontaan nañ. Abdou moom ñoo bokk lépp, macha Allah, kontaan na lool. Mi ngi lay ñaanal fii nga teg sa tànk muy tàgg Yonent bi, ngay missionnaire ci kër Maam Amary Ndack. Yàlla ci Yàlla defal lu kawe sa jot. Xaali Sekk la yónni woon ak Xalifa Dieng. Bu ngeen demee ngeen delloo ko ngërëm. Lépp lu ñu sumb rek dugal na ci loxo. Yàlla na Yàlla fay ko yiw, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bii ma yor, ki nga xam ne moom lañ tudde bis bi ci wàllu jigéen ñi, la marraine d'honneur, muy sunu dëkkandoo, di sunu jigéen, di sunu xarit, di soxna Issa Thiam. Mi ngi nii dend ak xaritam soxna Sagar Gueye. Bu ma doon lim délégation bi mu àndal moom, fii la ñu doog di fekk. Issa ngi nii sañ sama jekk, ku xool ne ko jàkk xam ne bis bi moom fonk na ko moom. Waaw, xam naa ne moom da ngaa dem ca cantine ba, génn xaalis su bari, xotti lu bees sax, dem ca tailleur ba ñaw lu cher ndax bis bi. Loolu rek doy na. Yow ku la gis bi ngay ñëw rek xam ne fonk nga bis bi. Issa ma Mohamed Issa nee na am teel, nee na mënu laa fay, Yàlla na la Yàlla fay. Lii nga ko boole mënu laa fay, Yàlla na la Yàlla fay. Moom yow kenn warut a gërëm kenn ku dul yow mi nga ko boole ci yiw wi. Ñoo bokk koñ bi, bokk ndey, bokk baay, ngeen jox ko cër lool ba jël bis bu rëy bi jox ko ko mu ànd ak mbokkam ñëw. Kon nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal Yàlla. Lépp looy wut ci tagg Yonent bi, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke sang bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag gërëm na lool parce que délégation bi dafa riche. Baye Njaga Caam mi ngi ci waaye juróom, waaye goro Binta Caam bii kii toog ni ki wetu Sagara, goro Binta Caam la. Yaakaar naa foofu la kóllëre yam, ñëw na bokk ci délégation bi. Kon wax dëgg Yàlla, li ko doon neex tey nag, tey nee na waajuram ba soxna Faat Sow, sunu yaay ju baax ja, fekke woon bis bi. Waaye nag moom xamal na ma ne ma waaye lii moo neex Yàlla. Kon ñi ngi ñaan bis bi loo fi am ci taranga, Yàlla na ko Yàlla sotti ci barzaqam. Waaye nee na mi ngi gërëm nag doolee jën kat ndox borom këram Cheikh Oumar. Macha Allah, Cheikh Oumar lu Isa man rek Cheikh la. Isa mënul dara, Isa xamul dara, Cheikhu lépp Cheikh Oumar. Kon fa tabarakallahu, Isa gërëm na la, nee na mi ngi gën a rot ci sa suuf, di gën a sukkan, di gën nga ñaanal ko Yàlla, ndax barke dong lay sàkku ci yow. Te yow xam na ne bu sàkkoo ci yow barke dina ko am, ndax yéen a bokk lépp ci avancé bi ñëw. Kon fa tabarakallah, defe naa Isa am na benn lu mu def foofu, andil ma loolu. Waaw, bu gaaw rek andil ma loolu. Naam ko ñëw jàppale ma fii. Waaw, kii defe naa cadeau la. Teppi ko teraanga bët mbir may waaw wala njaga xaañee di nga dog de. Macha Allah, lii lépp ay teraanga la. Ah, moom rafet na di. Ay jekk na ci saalu mbaay ñam rek déet, saalu coro laa bëgg wax de. Nii la, donc nii la, nii la, voilà. Te ko si ñaar moo xam lu ci bind ñaar. Ah, kooku de mën naa sàmm ku ne. Kon Yàlla na la Yàlla sàmm te sàmm ko. Mi ngi noonu soxna Issa Thiam, macha Allah. Xam naa incha Allah Ahmed bu ñu paree, comme temps bi dafa xat, ba ngeen da ngay taxaw nee mu taxaw ne ñu foto Bu kenn dem, parce que loolu mooy kii.
Wax naa leen ko pour bu kenn dem.
Bismillah. Yàlla Issa jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la yëngu. Kontaan nañu bu baax a baax, macha Allah. Damay def transition, jox ko, jox tegal foofu rek. Waaw, Njaga Jóob, kon comme cadeau yi génn, Njaga am na loo bokkoon de. Fii daa mel daa bari nar a bari cadeau de. Njaga am na loo bokkoon, lan la? Njaga Jóob xaritu Mouhamed Bachir. Ahmed kaay, bul dem. Ahmed yow bul dem, taxawal ni, bul wax ak kenn, kaay taxawal ni. Waaw, ok, dañoo bëgg mu gaaw. Mouhamed, waaw, taxawal yow, xam yow yàkkamti nga man. Kaay kaay. Njaga Jóob mii ku ne xam na ni moom Mouhamed, li ma waxoon ci Serigne As ak Serigne Ada rek, samedi ak dimanche lañu. Kii moo jëkk am doom tudde ko kii, kii am doom tudde ko kii. Loolu xanaa doy na. Kon jëru ñuy ak ñuy sori di taw yi. Kon seen diggante Yàlla na Yàlla sàmm ko. Ana bii ko moom?
Bii sa ñaar.
Nee na cadeau bii nag moom sunu sang bii ñu doon defal teraanga bi, waxtaanu teddu yi, moom la ko jox, muy Alxaaji Adama bu bàyyi Serigne Talla Xaar. Yaa ko moom de. Waaw, yaa ko moom de.
Bii Mouhamed Bachir bu la ko jox. Xam na xaw ma lu ci nag, waaye moom tabarakallah. Waaw, nee na ko bëgg a teppi rek ngeen xool ko.
Soxna Marème.
Benn la.
Ma joxoon 5 millions.
Waaw, teraanga bët dafa baax xam ne léegi dog jot ci kàttan Yàlla léegi ñaan. Abdoul Aziz, maa ngi lay ziara bu baax, maa ngi lay ziara tàggkat Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ne ko faq rek mu faq ko di kenn doon doole lii. Ah, macha Allah. Waaw, tabarakallah, lii la ko ñëwal muy xam naa ni ko njaga moom tabarakallah man bari la mooy sol moo koy ñëw. Yàlla Yàlla dëgëral seen diggante.
Ma ne ko moom sëñ bee ko nuróole.
Naa mook Serigne Ada ko nuróole. Tabarakallah, Yàlla Yàlla fay yow am. Ah,
Marème Seck.
Marème, waaw, kii kan la? Marème Seck. Marème Seck moo ko jox kaddu yi, tabarakallah, mu fas ko fi. Mi ngi noonu seen Alaaji bi de moom di waaw groupe soppey Mouhamed Bachir bu WhatsApp, ku ci def liggéey bu rëy la, yaakaar naa ne. Waaye Telegram bi ku ci def liggéey bu rëy la. Mook ma Siise mii, tabarakallah, mi ngi nii, cadeau yi kaamil la ngi ci, parfum ngi ci, tabaraka, zam-zam mi ngi ci. Mouhamed defal na la ci zam-zam nag, waaye Yàlla na nga ko naane Madinatul Munawwara ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, njàpp.
Moo ne da cee boole.
Nee na da cee boole.
Kaddu yoo xam ne wax dëgg daw na yaram.
Waaw, kaddu yi daw yaram la ci boole. Waaw, te nee na Marème kaddu yi daw yaram la ci boole.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ñun Thiénaba rek lañ am. Thiénaba tamit moom lañu sagoo, ku ci nekk xam na ko, ndax mag ñi dañ daan wax Fass Kofé mooy wanagu Thiénaba. Wax dëgg Yàlla, muy mbir moo xam ne mbir mu rëy la ci ñun, sunu maam yi liggéey lañu ko. Léegi nag cër bii nga xam ne sama xarit, sama soppe, sama lépp, Baye Ousseynou Mbow, dama ko daan fekk saalu sëñ bi, mu ne ma njàpp de sama njàpp la, ku ko jàpp jàpp naa ko, ku ko jàppul jàpp naa ko. Bis bi ñëw ngeen cërale ci soxna Ndey Maram, muy jàmbaar joo xam ne li maam Ahmadou Ndak newoon lii Thiénaba mooy lan, àll ba ëll wa allahu akbar. Ndey Maram ci loolu lay tudd. Xam nga mbir boo ko joxee ki ka yoyoo, ñëpp dañ ciy kontaan. Looloo tax bi ngeen ko joxee loolu kontaan na ci, mais nag ay waajuram ñoo ca jëkk a kontaan, mais nag ay mbokkam ñoo ci jëkk a kontaan, mais nag waa dëkk ba ñëpp a ci kontaan. Looloo tax ñu def am mbooloo, kaar lañ luyee, kaar moo ñu andi de. Ca kaar bi dafa fees, am na ñoo xam ne dañoo taxaw.
Jóge Fass.
Mais nag jaral ngeen ñu ko, ndax suñ penc mais buñ demee bay fott di yëngu di dund ci maam Ahmadou Ndak, di ci xam lu ñu xamul woon, di ci dund luñ dund woon, gannaaw Yàlla ci yéen la ak sunu sang yi. Ñi ngi nuyu di siyaara, di balu xaq ci di leen bal xaq, di ñaan ci Yàlla Baye Cheikh, Yàlla na Yàlla ku leeram fee mu nekk.
Leen amiin waay.
Baye Abdourahim mi nga xam ne moo fi nekkandi, ñi ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla ko Yàlla woyofal yaram bi, ca Yàlla dëgëral ko ba li nga xam ne bëgg na ko ci taalibe, Yàlla ko Yàlla defal bi jaay na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Aada, ñi ngi lay béggee, ñi ngi lay namm nag, gëj nañ laa dégg sa pénc ma bu baax a baax, ñi ngi lay namm, soxla nañ la. Yàlla Yàlla yokk laa dëgëral, yokk sa xam-xam, yokk sa fasaax, ba lépp loo bëgg rek Yàlla ko Yàlla defal. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi nag.
Barakallah.
Dafa mënu woon a ñàkk.
Dëgg la.
Wante sëñ Aada li mu wax ci soxna Maram doy na sëkk, wante nag nit bu la yóbbal yónnee doy loola ca waxal dëgg Yàlla, yaakaar dafa rëy lu toll ne Fass Kofé jël délégation ñëw ak kaar, ànd ak maire yeeg paa yeeg kilifa yeeg imam yeeg ustaas yeeg ñëpp ñëw.
wax rek
Wax dëgg Yàlla dafay jaadu nag, doonte mu xalla wa dal la ñu sànni ko ci. Ñoo ngi jéggi ñëpp di ñaan ci Yàlla koor gi muy diggante yërmande ak njéggal ak xeet fi naar muy góor a jàmm safara, Yàlla nañ ko Yàlla jotale. Lépp loo xam ne ay rëcc rëcc, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Lépp lu ci ay tuyaaba, Yàlla nañ ko Yàlla màngal bi jaay ni Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sa mbërtal ko ci ki nga xam ne gannaaw Yàlla moo ñu defar, moo tax ñuy defar anniversaire bi.
Yàlla yokk yërmande bu baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf, wax dëgg Yàlla, kàddu yi teraanga la. Fa ngeen jógee sori na, bu ngeen yebaloon kenn rek mu doy. Kon seen kàddu mënut a bañ a jëpp. Kon Yàlla na Yàlla fay yiw, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa soppee Mouhamed Bachir boobu andi nañ seen teraanga. Na ngeen ma baal ci nii may taxawoo, waxtu wi rek lay jëkkanteel te xaw naa des tuuti, waaye li ci des bariwul. May ñaan ku ma jox rek, maa ngi la koy ñaan ngir Yàlla, maa ngi la koy ñaan nga wax kàddu gu gàtt rek, nga wax kàddu gu gàtt rek. Su ko defee ñu jàll ci ki ci des. Li ci des bariwul, ndax teewaat fi kilifa yi du nekk loo xamante ne si dafay xaw a metti. Macha Allah, dañoo jox marraine, war a jox parrain, muy Mouhamadou Mansour Mboup. Macha Allah, yow la ñuy jox sa kàddu. Soo noppee, incha Allah, sëñ Maguette Diop jël kàddoom, ñu jox Baye Jibi, tabarakallah, jukki waa kër Baye Cheikh. Yaakaar naa léegi mu jeex kon, mais maa ngi ñaanaat encore une fois ñu tënk ko rek, xam ni benn baat wax na soxla. Kon ma jël kàddu gi jox ko parrain nga xam moo leen tudde bis bi, muy Mouhamadou Mansour bi nga xam moo.
Joxal benn micro bi sëñ Adama.
Joxal benn.
Benn.
صفات المحتاج سيدنا محمد فهيك نظمي حزن خزفي كان شجاعا وأخي مصطفى كلمي.
Ndeysaan. Addiya yéen.
Jàmbaar la.
Wuyul Mansour.
Tey jëleen am taar ba ngay laajte fii xayaati du moroom.
Ma Bachir lay jox addiya.
Mu samay baayam nee Sidna Muhammad.
Waaw, waaw.
Benn
Jaay ak Tidiane.
Ak jamaa ak mu rafetal.
Xar ma ñëw.
Kull alxalaayiq min urbin wa min ajami. Moo tax xayrul bariyati.
Monsieur le maire.
Min
Jaañ, Jaañ. Rafetal ko rek, rafetal ko rek mu gaaw.
Aminata yaayu Aminata yaayu Aminata yaayu Aminata, ku bëgg Yonent loxo yi ca kaw. Aminata, ku bëgg Yonent loxo yi ca kaw. Aminata musalima la ni wayal. Aminata, ku bëgg Yonent loxo yi ca kaw. Aminata Muhammadu Coro la ni wayal. Aminata, Aminata, Aminata. Aminata, Aminata, Aminata. Aminata, Aminata, Aminata. Seen loxo yi ca kaw. Seen loxo yi ca kaw. Seen loxo yi ca kaw. Loxo ca kaw. Abdoulaye Baay. Abdoulaye Baay. Abdul Mutalib. Abdul Mutalib. Abdul Mutalib. Haasim Abdul Manaf. Xusay. Mulkilat. Zuhrata. Jaabil. Lamin Luway. Xaalid. Ginamata. Saymata. Mudrikata. Ilyas Nadar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal xalifa bi Baye Serigne Abdourahim, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mu mel ni rek Pape Abdoulaye, kàddu yi danoo bëgg a jëlaat lépp teg ko ci loxo sunu sëriñ di sunu xarit, bëgg ñu lool, muy sëriñ Baye Madické mu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane mu Baye Mouhamadou Li Seck. Dafa fonk suñu mbir lool ba nu xam ko. Lépp lu nu xewle mu yëg ni Yàlla dafa am lu nu boole. Waaye li ci gën a gàtt rek tama man koo wax mu leer mooy ku ne xam na diggante Alxaaji Baye Ousseynou Mboup ak Serigne Mouhamadou Li Seck. Xilaafaam defal na ci lu rëy sama papa. Te nit nag su bëggee way juróom Day bàyyi xel lu bari. Ñu nettali ni dafa am benn bis ñuy julli ji, mag ñëpp pare, sama papa xaw a yéex a ñëw. Ñu ni Baye Mouhamadou Seck kon tey ñoo jiitu rek, bu Ousseynou ñëwee fekk ñu fa. Waaye wax nañ ne bi mu solo ba génn laaj ñu ni ko Baye Ousseynou mu akseegul, daa delluwaat ci biir toog, waxul kenn dara. Bi sama papa ñëwee tagg yonent bi, mu ni bëreet ni acca kon nañ leen dem. Am na ñu wax sax ni keroog Baye Talla Xaar dañu sama papa tey jii de am nga leneen loo amaat. Kon loolu sëñ ma dikkee bu dee sëtam ñu jaxasoog waa Cekkeen ñëpp nag, waaye moom wax dëgg Yàlla gàmmu gi paase rek ma nga doon def muy gàmmuwaat gi may def chaque année, moo nekkoon premier invité d'honneur. Waaye sëriñ Aada kii ñëwinam yéeme na, jiital fi nag saako ceeb yu bari, ndox, xaalis, lu ne ni ma bis bi daal na dox rek, ñëwaat ci ngoon gi waxtaan waxtaan wu rëy, yëkkati xaalis bari jox ma. Waaye nit boo dajee ak moom li nekk ci xol bi du ko mën a nëbb, waaye li ma gis ci moom lépp cofeel rek la. Waaye noonu lay mën a demee, ndax waa kër maam Ngusaan ak waa kër maam Ahmadou Ndak, ah loolu rek. Waaye ñu nit yéen rek lañu am, Yàlla xam na ko. Kon ñu ngi leen di ñaanal, dama naan dagg fi kàddu bi jox la ko, nga nuyul ma mbooloo mi yëpp. Gis nga li tax ma barkeelu ci nii sax, xam nga lu tax Ahmed, bis bi maa ko moom ci côté yëpp. Koy rendre hommage Baye Cheikh Ahmed Tidiane, man mii la njëkk a jox salaatu fàtte ci àdduna, may premier taalibe. Yàlla dimbali ma ci moom, waxoon naa ko keroog biñ koy ñaanal Baye Cheikh, Yàlla dogal na ma bëgg ko bu yàgg te doonagul xalifa général. Su ma ñëwee di dem xaddara rek, sama papa ni ma sóoree te ngaa jël weer benn yoon. Man ko loolu rek laa bëgg, mun ma waaye xaaral tuuti. Bu benn jour mu laaj ma ko la jox werd, ma ne ko Baye Cheikh. Mu ne ma bu ma la jàppoon ni fa laa la jëmee, kon dinaa ko def, waaye danga may déglu tuuti. Am na gàmmu gu amoon fii kër sëñ As, gàmmu Baye Mouhamadou Seck. Gis nga gàmmu googu ci la Baye Ousseynou Xaar nekke woon ci feebar ndeysaan. Baye Cheikh ñëw toogal ko, ñu ne ñi ngi jox Baye Cheikh kàddu, ma jóg tagg yonent bi, sama papa jël micro bi jooy. Yaakaar naa ñoom sëñ aada ñi ngi foon. Mu ni Baye Cheikh sóora moo la bëggal boppam, yabalu ma ko ceew de, moo ñëw. Moo tax téere yi ma jàngal yépp Yàlla barkeel na ko. Mboolem kuy tagg yonent bi ca na téere yi ma Baye Cheikh jàngal, buñ koy woyandoo maa la koy dàqawee. Ngeen baal ma nag, waaye waxuma ne maa leen dàqawee de. Téere yi ma Baye Cheikh jàngal Yàlla barkeel na ko. Sama papa ni ko jox ko weer de, Baye Cheikh ni ko dinaa ko may. Te gis nga bi ma ñëwee ba toog ci tànt bi ñëpp àndu si, ndax damay dégg ci ñoom sëñ aada ñuy wax ni fépp fu ñu may tarixa bi day setal nit ñi ci bàkkaar. Kon booba xol yëpp ñi ngi àndu si di xaar ñu may ma werd ngir nit ñi gën a mën a raxasu ba jóg dem. Baye Cheikh ni Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif, ku ko waxal lu dul dëgg da ngay dem sawara. Moo Rasulullaay maamam ñoo ci am maq'aduhu minan naar, ku waxal yonent bi lu dul dëgg di nga am banque sawara. Mu ni man Cheikh Sidi Ahmada Tidiane Chérif moo ma jox ndigal ci tarixa bi. Mu daan ni kon sóora bu àjjuma dinaa la may werd. Mu ni bàyyi ba àjjuma, ndax man musuma may werd ku ma mag sant Sekk di dund. Dëggal wax bi, te boobu bàyyi seen xaar mi ngi dund. Mu ni kon demal ba àjjuma. Àjjuma bi del si la bàyyi seen xaar nelaw. Damaa xëy ci suba gi ñëw buntu këram, fekk fa Baye Talla Cissé mu toog. Mu ne ma maa ngi lay jox Jawharatul Kamal, maa ko bind ci sama loxo, maas ko moom Baye Cheikh. Képp ku ci dindi virgule tomb wala ku ci dindi benn masque rek ba ci Alaaji Taala bu baax nii, li muy baax baax bu ko ci dindi woon nag man ko mokkaloo. Mu ne ma nii la. Ma jàng ko comme yàgg naa teew ci géew wasifa yi, dama ko yër rek mokkal ko. Yàlla dogal Baye Cheikh xaar nelaw, góor Yàlla bu baax gi nga xamante ni ndaw ñëpp bëgg nañ Yàlla ca xilaafam. Yàlla dogal mu jox ma tarixa bi.
May ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Baye Cheikh Tidiane moomu Ahmed jël ko di ko rendre hommage ci bis bi. Kon kay may borom bis bi. Waaye kan moo ma tarbiya? Kan mooy sama cheikhul murabbi? Seydi Limaamul Mahdi mu sëñ Omar. Bi Baye Cheikh toogee xalifa, barke Alxuraan, damaa dem ba ci néegam, ma waxtaan ak moom. Barke Alxuraan ak sama tëraay bàmmeel, ñu waxtaan, ma ne ko bëgg naa tax ku ma dimbali ci Yàlla. Waxtaan nañ ci benn yoon, ñaar yoon ba déggoo, ma jël sama kurus jox ko Seydina Limaamu Mahdi ngir mu tarbiya ma ci Yàlla. Waaye sama sëriñu tariixa nag, Baye Cheikh Ahmed Tidiane moo ma jox salaatu fatiha. Baye Sëriñ Talaxaar dimbali lu ñu bëri ci Yàlla te joxu leen wer. Moo tax bari na ñu doon wax dañoo xamul, waaye Yàlla nag mooy lépp ci jàmm. Kon maa ngi guddal. Ahmed, nga jël bis bi tudde ko Baye Cheikh, kon man mii maa moom bis bi. Waaye xam ngeen lu tax ma jël kàddu? Mouhamed Sarr, sëñ Ada, xale bu ma bëggoon, moom la ñuy rendre hommage. Daf ma bëggoon lool. Yaay mu ngi nële toog. Mboolem ñu bokkal ndey ak baay, seen yaay da ko jël, ñoom ñëpp féetale ma ak ñoom. Ba ci Fatou Kiné, magam bu jigéen. Mouhamed bëgg ma ba seen waa kër ñëpp bëgg ma. Ñu koy maye, mu ne ko yaay sóoralaan di jaay sama bopp. Mu ne ma loolu du ma ko dindi. Seen bu rakkam, ñoom ñëpp dañuy ako day jékki-jékki woo ma téléphone ni ma xale yi dañoo lay xëccoo ci kër gi. Man ko ñoom ñëpp samay xale lañ. Mouhamed nag nekkoon ku bëgg diine. Ahmed, li nga def baax na. Mouhamed lii rek mooy cëram, ci lii rek lañ ko xam. Su yaayam jëloon kàddu di wax ci moom, yéen ñëpp ay jooy ak at yim amoon. Daraan génn fajar di julli ji, yaayam tëj bunt bi di xëccoo moom, ni ko heure bi ngay génn dafa teel, fajar jotagul, ngir bëggam Yàlla. Mouhamed bi muy bëggee génn àdduna, toog naag papaam ni ko dama lay jàngal Alxuraan. Saar yi nag moom la yonent bi mujjee jàng ci ak dundam. Mouhamed di woon ku bëgg yonent bi, fu ma tàggee yonent bi rek mu jeex. Daan jóge këram di ñëw fii ci man, may jóge fii di dem ci moom. Ahmed jëlaat bis bi di ko ci rendre hommage. Xanaa kon maa moom bis bi. Moo tax délégation bi ma àndal, soxna Aku Diop dafa waaje koñam ñëw fekk ma kër soxna si, kër sama papa Ibrahima. Ma ànd ak sama délégation, ñu ànd ñëw. Mu jël lépp ni ma lépp Mouhamed mi ngi sa loxo, ñun duñ ci dara. Mouhamed yaay léppam. Bu toogee rek ni ko yaay xam lu ma bëgg, dem ba màgg, am soxna, am doom, tudde ko sóor. Moo tax bi mu génnee àdduna, yaayam dani ma ah moom da yéene woon na ko. Waaye soxna ak yéen yooyu yëpp Yàlla dina ko mottali, te Yàlla ni mu koy mottalee nag moo ko xam. Ci kanam ñun ñëpp dañ ci teg suñu bët. Maa ngi jégalu, waru moon a wax ndax sama sëriñ bii laa bëggoon a jox kàddu yi, sëñ ma dikkee. Mais am na loo xam faaw mu génn ko. Samay kàddu bopp nag du ma ci dugg ndax kon rek gudd nag te ñëpp a ngi toog, ku ne am fi kàddu, te Pape nee na nañ gàttal. Hadji Lamine Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara ak ñim àndal, nga xam ñoom ñëpp suñu soppe lañ. Ñoom sëñ Taaxa ak Oustaz Xaar, sama sëriñ tàggat Rasulaay bi di lépp saf xorom loolu baax. Man daal nuyu naa ñëpp, bu ma fi nekk di dugg ci lim di commencé muy gudd, waaye billaahi yéen ñi ci tànt bi ni ngeen ma gisee noonu laa leen nuyoo. Sëñ Ada, Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla na la Yàlla sàmm. Doyluñ ci yow nag ndax conférencier bu mag nga. Tey wax naa la ne la nit ñi dañ laa namoon, nga nekk ku baax, nekk ku bëgg yonent bi, waaye nekk tamit ku sëdd ñi nga xam ne dañuy tàgg yonent bi. Moo tax sa cofeel ci yonent bi. Waaye nag la ma la waxoon tey da nga koo def, moo tax ma kontaan. Dama ne sëñ Ada, sëriñ si mën nañoo woy, waaye yow yaay ndaanaan mag bi. Booy waxtaan dama bëggoon nag ngay way, dafa am solo. Kon nii nga waxee tey, bëggal nga ñu ci yonent bi ci waxtaan nañu ci moom, waaye bëggal nga ñu ci yonent bi ci waxtaan ci ak njàmbaaram, waaye woyal nga ñu sang bi xayrul bariyati ba ñun ñëpp suñu xol sedd. Kon lii rek lañ bëggoon ci bis bi. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Mouhamed, yow du ma la wax dara, dama lay ñaanal ndax bu ma duggee ci yow mën naa yéeme. Waaye bi may dugg ci tànt bi, maanaam xam naa ni sama papa ku baax la, Mouhamed Baye Ousseynou, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ku bëggoon Baye Cheikh Tidiane, ku bëggoon xalifa général yëpp. Bi mu bëggee àdduna sëñ Ada mu woo ma, ma ñëw. Mun ma sóora maa ngi lay yónni loo xam ne ma la ko waxee bul tiit, bul tiit de. Ma ne ko waaw, man ma ci Baye Cheikh laa lay yónni. Mais bi ma waxee nag tiit naa, ma rikk la mu ree ni ma da ngay tiit. Ma ne ko tiituma de. Mu ne ma demal, demal ci Baye Cheikh. Waaye li ma ci gën a ñor rek ci wax jooju mooy dani ma Yàlla dimbali na ma ba ma doonee Ousseynou bu ba tey mosuma jiw ak benn Cheikh Thiénaba. Daal di ma demal ci Baye Cheikh ne ko nangam ak nangam ak nangam. Ma ñëw waxtaan ak Baye Cheikh. Baye Cheikh toog lu yàgg waxul. Bi mu jëlee kàddu rek ma rocc sama téléphone bëgg a enregistré. Mun ma dul looy def noonu, baa du seen kii ngeen ànd. Ma ne mun ma li ma lay bëgg a wax du wax ji ñu enregistré. Ma fayaat.
Kon nag Baye Cheikh, tey naa leen dimbali ci dun. Baye Cheikh dama daan wax dun, su ma solee mbaxana mu xonk yu rafet yooyu, su ma ñëwee ba ci moom mun ma sëggal, ma sëgg, mu jël loxo bi def ko nii, rëdd ko mu rafet, mun ma ay waay dun waay. Baye Yaaram Siise, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da daan xuloo Baye Cheikh nag, bu ñëwee ci man ni ko Baye Cheikh baal ki nga naan dun, maa ko gën a bëgg àdduna fuuf, jox ma ko, man mi maa dunu mag ñi. Baye Cheikh benn jour ma ciy waxtaan moom ba ci àgg, mu ne ko xoolal, gis nga Mansour mii, mun xam nga dun xaaf jaasi seen na Ali, mun moom laa ko tudd, waaye maa ko làqe ni ko dun rek, bàyyi ko noonu. Moo tax am na ñu ne buñ ne mu duniyaa rek ma rey rek xam ni loolu dëgg la, waaye nag kon àdduna nag lépp lu fi baax rek na ñëw, waaye nag xol bi Yàlla rek moo ci nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Moom waaw Mohamed, waaw Mohamed Akou Diop moo la jox nii. Sant waaw, moom kay wax nga ko, yow kay wax nga lépp, bii yaa ko moom. Waaw, nee na bii nag Mohamed am da ngaa doy. Waaw, waa Fass Kofi yi, waaw man ngeen a yeeweeku, yaakaar naa wax ngeen seen kaddu, man sax defoon naa yeewu ko ne Yàlla na Yàlla fay leen fa ngeen jëm daa sori, yéen moom yeewi nañ leen, Yàlla na Yàlla fay leen yiw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Ablaye Mboup, ñi ngi lay nuyu bu baax. Kii ñoo bokk menn maam, njukki lañ bokk dëkk. Suñu groupe bu mag bi tudd Gilaajo Family, moom mi moo ci dugal. Xaw moon ne xaritu Serigne Jibi nga. Kon waaw soxna Astou Fall, waaw waa Astou Fall yéen a bokk délégation, bàyyi na lépp ñëw ànd ak Mansour, xam ni yaag Cheikh Ndaw benn ngeen, xam ni maa ko yar, maa ko may Cheikh, maa ko yar, muy sama xarit di sama lépp. Jigéen ñi nga xam ne damaa saxañoo kóllëre ak ngone, nee na am doom tudde leen ko, noonu laa ko yéene Astou Fall, sama xarita, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla barke. Kon damay jël kàddu gi.
De Njukki ak Njaay Jàmba ñaan bokk benn groupe WhatsApp, waaye tey dama ko indi woo ma ci dëkk bi, ndax dëgg rek la Yàlla bëgg. Te bu lëg lekkee alam nu ko gërëme coy, man lu ma am ci dëkk bii bàyyi ji bi mii laa koy sante. Ñoo bokk menn maam ñoom ñii, waaye dama leen indiwu leen ma fi. Bi ma ñëwee bu ngeen ma fi indi woon seen kër laa njëkk a jëm, fi laay dugg, waaye indiwu leen ma fi. Bàyyi ji bi mii ma indi tey, mbokk indiwu ma, mais wóllëre ma indi. Ba pare conférence bi nag ëppoon naa manqué, ndax dama fee fekk loo xamante ni dafa rëy. Ndax kii doon def conférence bi muy Baye Adama, maa ngi koy doog a gis. Waaye sëñ Talla Xaar waajuram dafa amanteeg sama waajur wëllëre, ba dégg naa ci mujjug dundam moom rek la nangu woon mu gis ko. Wax na ma ci ay xista yoo xamante ni sëñ Ibra Seck wax ma ko, du ma ko wax ci baas. Kon man loolu avantage la. Maa ngi sant nag Baye Jibi mii bu baax, ndax dafa boole Murit, Tiijaan, Xaadir, Laayeen ci benn groupe WhatsApp boo xam ne man mi maay président bi. Kon kii li naan mooy leen ci génn buum gi te Yàlla tax moom da koo dund. Kon Baye Jibi maa ngi lay sant te sa jikko rek, ab juddu du dara, ab juddu du dara. Mouhamadul Bachir, ñii fi ñëw du bàyyee sooy du mbuuba tax ñu ñëw fi de, seen jikkoo tax ñu ñëw fi. Ab juddu bu doon dara kaña kenn du ko dóor, ndeyam kaña la, baayam kaña la, te fu mu génne yeddal ko. Jikko jaa ñaaw. Kon lu nit di wut rek te wutoo jikko wutoo dara. Baye Jibi Sekk mii nag dama leen di seedeel nii leen ku baax la, balewul ëtt bàyyiru ni mel ak yéen noonu la mel ak ñun. Mi ngi dimbali ay doomi aadama te Yàlla tax. Kon Sekk Mori Ndaak, Yàlla na sa taxawaay yàgg. Ñii dañoo bokk maam, waaye man yaa ma indi. Jërëjëf, kàddu gaa ngoo.
Ñëpp baal xaq ñëpp. Mohamed Mboup, kaay fii bàyyi photo bi. Téel téel.
Daa woor moo tax tey ti ngeen ko teel micro yi.
Yaa mënu ko, daa diis. Daa diis, daa diis kat.
Daa jéggi frontière soo ko dugg ci Sénégal.
Daa diis loolu. Wóor na Yàlla daa diis taala ñu ma téel ngir Yàlla rek. Yàlla xam nañu téel ma ko. Ma ni Mohamed, maa ngi ziar ñëpp. Mohamed, maa ngi ziar baax. Jiite góor ñi sëñ Abdou Aziz.
Nee na ànd naag 10 nit.
Juróom ñi jigéen lañu.
Juróomi jigéen lañu.
Juróom ñi góor lañu.
Juróomi góor lañu.
Jigéen ñi bàjjen leen jiite.
Nee na jigéen ñi bàjjen na leen jiite.
Góor ñi Sëñ Abdou.
Góor ñi Sëriñ Abdou leen jiite.
Maa la jox lettre bi.
Nee na moo ma jox lettre bi waaye toogal.
Maa ngi Mohamed, maa ngi mënatuma toog.
Waaw, bu ñu joxee keneen nga roccee, xaaral ñu jox keneen nga soxla.
Tijaan yi ñu ngi lay nuyuwaat bu baax. Ku ne xam na suñu kóllëre ak yow, loolu Serigne Yade mi mën na ko seede. Waaye sa kóllëre ak waa Thiénaba, macha Allah, sa kóllëre ak waa kër Baye Serigne Talla Xaar, waaye sa kóllëre ak waa kër Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yëpp. Sa kër ñun ñoo ko tudde woon Carrefour. Carrefour nag mooy fi gaa yi daje. Macha Allah, bari na ñu nu xamanteel ay nit ñu xamante ba tuddante wala ba fasante kóllëre te sa kër lañ dajee. Kon yow suñu kóllëre yow day rafet ba léegi ñu jël cër jox la ci bis bi. Nee na soxo kaddu moom amu ko fi, kaddoom da koo dugal say kaddu, ndax bu ñëwee fekk la fi ngay wax, jàpp na ne moom mooy wax. Bu ànd ak nag Oustaz Xaar, loolu nag nekk lu ñu rafetlu fa tabarakallah. Waaye kon ñu may ma rek mën leen délégation bi àndal. Oustaz Lamine Ndiaye ànd nag Oustaz Xaar Fall ni kenn du présenté fii, waaye Oustaz Taha Diop mi sax mi xorom lool mën a waxtaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye Seydina Aliou Dieng foofu nag lan ni ma naa fa taxaw, muy jëmm ju baax, jëmm ju am teraanga, waaye jëmm joo xam ni maanaam seen cofeel ci moom ak moom ni mu leen def seen làmmiñ lot na ci tudd ko. Seydina Aliou ñu ngi lay ñaanal ci barke Seydina Aliou, jàmbaaroon nga newoon ca moom, ca mu nekk nag fa tabarakallah, yàlla na lépp sotteeku ci yow ci barke sang bi sallallahu alayhi wasallam. Oustaz Lamine gërëm na la, waaye ñi mu àndal ñëpp di Oustaz Taxa di xaar ñoom ñëpp gërëm nañ la. Mbir nag bu fekkee dañuy wax ba tudd nit taxaw ca am na lu ko waral, junj nag doy na borom xel. Kon Seydina Aliou Dieng mi ngi ci délégation bi, waaye Oustaz Khalifa Cissé mi ngi ci délégation bi, Soxna Anta Mboup madame Niang mi ngi ci délégation bi. Ah, Lamine Ndiaye nag du ñu wax naan sant na, gërëm na, ñaan na, non, suñu diggante ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk tarixa bi, ñoo bokk jëmuwaay. Lamine, yàlla na Yàlla dëgëral la, yaa ngi nga àndal ñëpp ci barke sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon defe naa ne loolu moo nekkoon kàddoom, macha Allah. Kon su ko defee rek dañuy jël kàddu gi. Ahmed kay toog léegi ma ñaan de, maa ngi bëgg a ñaan de, maa ngi jël nag kàddu gi jox ko njabootu Baay Cheikh Ahmed Tidiane borom alquran. Wax naa ni saa ku yeewu rek Thiénaba, ku yeewu rek saa boo xoolee rek gis lim fi defoon, mi ngi ni fi jom, du fi jóg mukk. Waa ci social, ci taxaw doomu aadama yi, ci jël jëmmam ju sell ja, maanaam dëkkale koog doomu aadama yi. Benn jour damay romb ci jumaa ji gis xabru bi, ma taxaw ba caag ma ne ah loolu xam naa Yàllaa ko def sama xel. Ma ne xalaas Baye Cheikh da tànnul woon fii, defe naa fee mu tëdd tànn fa woon de, am na feneen fu mu tànnoon. Wax na ko ba tey Oustaz Alioune Guèye génn àdduna, mu tànnaat feneen. Far lu mu mujj wax fu ngeen ma def baax na, ndeke booba Yàlla dana ko yow sa jëmm ji da nga doon fang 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 ngay def fee, ku fa romb bëgg xool bañ xool, waxin la ñëpp a bëgg a xool, waaye ku fa romb rek xool. Kon Baye Cheikh moom ni mu meloon ci dundam mooy jël jëmmam jox ko nit ñi, bu mu faatoo noonu la def. Xool xabru ba foo rombee rek gis ko, waaye mu taaru lool. Maa ngi ñaanal njabootam, te ñun ñëpp ci njabootam la ñu bokk. Yàlla na Yàlla àggale jàmm. El Hadj Mor, ñu ngi am mbégte ci yow, tabaarakallah. Su ma neexee ma ne njabootu Baye Cheikh Ahmed Tidiane yaa ne ca bopp ba, ndax noonu la tëddee. Kon ñi ngi rafetlu sa teewaay. Yow sunu mag nga, mais sunu xarit nga. Sunu diggante ak yow benn la ci, waaye sunu diggante ak sunu waajur benn la ci. Keroog bi ma tuddee programme bi, ñu ngi koy waxtaan waat, sama ñoom yaay di ko waxtaan waat ci di ko seetaan. Bi ma dugg see da ngaa tuur say rankoñ, man leen El Hadj Mor jooyal ngir man, mais sama papa la xelam dem. Kon boo toogee nii, bu dul woon waa Kër Baye Cheikh sax, yow yaa moom tant bi, yaa moom jotaay bi, yaa moom sunu jotaay. Yàlla na Yàlla dëgëral la, yàlla na Yàlla kar, yàlla na la yonent bi taral, yàlla na la Cheikh Thiénaba taral. Kon kàddu gi ci njabootu Baye Cheikh Ahmed Tidiane la jëm.
Jikkoom jaa tax billaay ak melokaanam.
Waaw waaw.
Xam naa ni mu raw dinaa ko way man barakaan. Ba Cheikh Ahmada Tidiane. Ba Cheikh jikkoom jaa tax billaay ak melokaanam. Baay soxna na koy mu raw dinaa ko way man barakaan. Ba Cheikh Ahmada Tidiane.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu ak ñëpp, tey baal ñëpp ak di ñaan Yàlla buur bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, innahu waliyu zalika kulluhum wal qadiru alayh. Ñu ngi jiital ci suñu nuyoo suñu xalifa, di xalifa Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck, di sëriñ Mouhamad Seck, yabal ñu ak sëriñ Góora Seck, yabal ñu ma ànd ak sëriñ Baye Ndiaga Seck mii di sama mag, di sama xarit, di sama lépp, ànd ak soxna Nogoy di tawu Baye Cheikh ak soxna Fat Seck ak ñi ñu àndal ñëpp, bàyyiwuñ kenn kër ga. Soxna Mariam ànd nañoo moom di soxna sëriñ Mouhamad Seck ak soxna Ami Yadd ak soxna Maam Yaasin Seck, gis nañ leen fi ñoom ñëpp, macha Allah, kenn desul. Suñu xalifa boobu moo ñu yónni di sëriñ Mouhamad Seck, di taawu Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck mi nga xamante ni tey jii nu ñu mel moom la. Suñuy wax ci Baye Cheikh Ahmad Tidiane, suñu déggee ku ciy wax rek, suñu sama xol day seddu guy ba su ma sañoon dara du des samay pos. Ndax wax dëgg Yàlla, waajur bu defaree doom ba fu mu tëll ñu ni kenn wutalewul ak Baye Cheikh, amoo fayam. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla fu mu tëdd Yàlla nay àjjana ju sedd guy foofu ci barke weer koor gi ak ñam fa tëddal ñëpp. Suñu bàyyi seenu xaar, suñu bàyyi taala xaar, suñu bàjjen soxna na koy mbay Sekk ak Baye Seex ak ñañ fa fekk ak ña leen fa fekk ñëpp, yal na Yàlla texeel leen ci barke weer koor gi. Kaddu gi nag préparé woon nañ waxtaan, waaye xam naa ne du fi xaj. Maa ngi ñaan nag programme yi ñuy tuddee Baye Seex wala ñu ko ci def invité d'honneur wala ñu ko ci def di ko rendre hommage, kaddu Baye Seex nay teel di ñëw, ndax duñ wax leneen lu dul luy jariñ nit ñi. Kaddu gi bu ñëwee, Baye Seex chaque jour ku ne xam na waxtaanam, bu waxee ba pare danaan maa ngi ñaan lillaahi wa rasuuli bu kenn jug fanaan leen, man mënumaa ñàkk a dem waaye na ñëpp des. Ñun de bu soobee Yàlla fas nañ yéene tant buñ darajaalee Baye Seex kenn du ñibbi fekk tant ba tasu. Suñ kàddu bu jiitoo ak bu mujjee yëpp duñ kenn du génn tant bi te yeewi ñu dem. Waaw, bu ñëpp doon demit bu soobee Yàlla man dinaa fi toog xaar leen, ndax waa kër Baye Seex man maa fas yéene nekk seen porte-parole, fas yéene nekk seen tànk, di seen ndaw, fu ñu yónnee ma dem, lu leen naqari man maa koy faj si kàttanu Yàlla insha Allahu rabbi. Ñu ngi nuyu sëñ Aada Seck, borom waxtaan wu neex bi, moom suñu soppe la, macha Allah, baax lool, mën a waxtaan. Buy waxtaan kenn du doyal, dañuy bëgg ñëpp toog rek, macha Allah, muy continuer rek, waaye moom da koo gàttal, xam naa koor gee ko jàpp. Di suñu xarit ndeysaan, tuddee na sama yaay doom, nga xam ne loolu di ak mbokk la ak cofeel goo xamante ni yàgg nañ koo dégg, turandoo bi ñëw fësal ko. Du jug fii ci garab gii di waxtaan ak ñun chaque jour, ñooy waxtaan, ñooy diisandoo, lépp ñoo koy defandoo. Waaw, ba ci ay xam ni catégorie yooyu yëpp macha Allah ñoo koy def. Xam naa waaw, loolu programme woon naa ko, waaye xam naa ni da ngeen ma koy jéggal beneen yoon. Kii nag suñu sëriñ la, suñu xalifa la, Pam Mor Gueye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Wax dëgg Yàlla suñu kilifa la, chaque jour mi ngi kër ga di ñu nemmeeku, di xool tamit ni ñu toogee, loolu it kenn amul fayam. Ñi ngi nuyu délégation yi ñu fi fekk yëpp. Sëriñ Mansour, yow sama soppe nga, sama xarit nga. Chaque jour duñ toogee ci waxtaan ci Baye Cheikh la ñuy waxtaan, te yow da ngaa xam li may yëngal. Macha Allah, yal na Yàlla gën a dëgëral sa, yal na Yàlla gën laa dëgëral ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Cheikh Ndaw, macha Allah, ak ñi ngi ko bokkal foofu ñëpp, ñoom sëñ As Mbuub ak Pape Abdoulaye Mbuub ak ñëpp, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Waaw, kon daanaka kaddu gi yónnee la woon rek, muy kaddu goo xamante ne sëñ Modou moo ñu ko yónni, ma ànd ak Baye Ndiaga mi mu wax loo ma sañu maa bañ, kon loolu rek laa sañ a def, moo tax ma def. Ñi ngi sant ñëpp. Mohamed, sëñ Modou nee na kontaan na bu baax, xolam sedd na. Sëñ Góora nee na xolam sedd na, Baye Ndiagaat xolam sedd na, ñi ñu àndal ñëpp seen xol sedd na. Wax dëgg Yàlla, yàlla na Yàlla def lii nii bañ a nekk si mujjug daje ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Baye Cheikh nag fu mësaan a toog, bu fekkee ñun ci kàddoom rek la ñuy waxee, suñu waxee ba pare te laaluñ dara ci alquran wala ci tënki alquran, day mel ni waxuwuñ ci kàddoom. Kon muy benn muy ñaar, faaw ñu laal ci tuuti. Moom dañoo tàggat ci alquran, jàngal ñu ko ñun mépp, mboolem képp kum jur muy góor mokkal nga alquran ci kanam. Keroog ba ma sëñ daara Mouhamed Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, bi mu ñëwee ci Baye Cheikh ni ko Baye Talla Gueye mii mokkal na alxuraan, maa ngi ñaan nga testé ko, soo ko testé su fekkee mokkal na nga wax ma, su mokkalu ma dugalaa ko ci xalqa bi mu jàng. Baye Cheikh ni ko yeboo ma ba may mokkal alxuraan juddoo ko, yaakaar naa ne amoo fitu ñëw ni ma mokkal na te mokkalu. Baye Cheikh boo ñëwee lim lay njëkk a laaj ci alxuraan, bu ñëwee ko kii mokkal na alxuraan, liñ koy njëkk lim lay njëkk a laaj pour daaneel la Daaneelu la ngir mokkaloo, daaneelu la ngir sa sëriñ daa mënta jàngale. Mais lim lay njëkk a daanelee ci alxuraan mooy boo demee ci sootu Naxli am na fa, nga dem ci sootu Fatiri, mag ñi daan ko wax Faama Ndaak, Fatiri ñu ko daan waxee Faama Ndaak, muy huwa lazi saxara al baxra li taakulu minhu laxman tariyan wa tastaxriju minhu xilyatan talbasuunaha wa taral fulka mawaaxira fihi wa li tabtaxu min fadli. Mu ni juumee nga naxli, juunaxee nga Fatiri, mooy Faama Ndaak. Juumee nga naxli, juumi naxlee nga, juumee nga naxli, juunaxi Faama Ndaak, runge joori ñaar. Rawaa nga naxli, rallee nga Faama Ndaak, runge joori ñaar. Kamaa nga naxli, kafi Faama Ndaak, runge joori ñaar. Xam nga mooy lan? Boo demee sóotu Naxli mu ngi naan la huwa lazi saxaral baxra li taakulu minhu laxman tariyan wa tastaxriju. Boo déggee mu ne wa tastaxriju mi, wa tastaxriju gi nga xam ne minhu moo topp, mi ngi Fatiri, mi ngi naxli. Moo tax mu ne juumee nga naxli. Wa tastaxrijuuna mawaaxira fii, mu ni huwa lazi saxaral baxra li taakulu minhu laxman tariyan wa tastaxriju, juumee nga naxli, juunaxi nga Fatiri, runge joori ñaar. Kamaa nga naxli, kafi Faama Ndaak, runge joori ñaar. Rawaa nga naxli, ralli Faama Ndaak, runge joori ñaar. Am na benn waay ju baax ndeysaan bu ñëwoon indi benn xale bu mokkal alxuraan sax, ni xale bi yóbbu nañ ko ci kilifa diine yépp ñu seede ak mokkalam. Mi ngi nii nag, bàyyi nañ la xale bi, su la neexee nga laaj ko fu la neex ci alxuraan, ñun ñoo ko jàngal. Riwaaye yépp ci alxuraan jàng na ko, tari na ko te du ci am benn faute. Bàyyi Seex ni ko: yow mi yaa jàngal xale bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noo sant? Mu ne ko wan. Mu ne ko aaya alxuraan yi daanoo ci wan ñaata yoon la ci alxuraan? Mu ne ko xaw ma ko. Mu ne ko ñaar. Banka sa baaraam. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko siwana nga taaha, zarwana nga zaariyaati, wan guy laaye ñaar. Ñu àgg sàll. Mu ne ko ñu àgg ci biir, ñu àgg ci biir. Mu simmi mbaxanaam toog. Baye Seex ni ko aaya yu jaane ci fin? Mu ne ko xawma ko. Mu ne ko ñaar. Ban ak ban? Mu ne ko min xawfin ak muxtalifin. Muxtalifin nga zaariyaat, min xawfin ca saari gone ya, wan guy laaye ñaar, fin faajoor laayo ñaar. Astaxfirullah. Ay alxuraan yi daanoo ci fin ñaar yoon la ñëw si alxuraan. Muxtalifin ca zaariyaati, min xawfin ca saari gone ya, fin faajoor laaye ñaar. Mu ne ko xam nga lam debbo? Lam debbo xam nga mooy lan? Mu ne ko déedéet. Te moo jàngal xale bi alxuraan kat, nee na riwaay alxuraan yépp tari na ko. Xam nga lam debbo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko lam debbo mooy lii fag lam gu ànd ak yanara te siin su tooy topp ci. Xam nga ñaata yoon la ñëw ci alxuraan? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ñaari yoon la ñëw ci alxuraan. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko ila shayatinihim ca laan, ila say in ca xamara, ila sa lam debbo ñaar. Mu ne ko lii fag lam gu ànd ak yanara te xi topp ci, xam nga ñaata yoon la ñëw ci alxuraan? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ila ximaar yi kaa nga laan, ila ximriha ca fatiri, ila xi lam debbo ñaar. Mu ne ko xam nga lii fag lam gu ànd ak yanara te mu topp ci? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ila muddatihim ca baraan, ila Muusa joogis ca la, ila mu lam debbo ñaar. Mu ne ko ila fi, lii fag lam gu ànd ak yanara ba pare fi topp ci, xam nga ñaar la ci wax? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko fi ila fi atina nga laan, ila Firawna joogis ca la, ila fi lam debbo ñaar. Mu ni ko am mu xóot ak moom damet bari na, bari na, bari na. Mu ni ko boo demee si sootu Alfaan am na tënk, am na runge. Moo alxuraan boo déggee runge mooy loo xamante ne mën nga jóge Baqara di tari, di tari, tari ba jaawale dem Fatiri te yaa ngi sootu Baqara. Mu ni ko ban la? Mu ni ko am na bu nekk Anfal, am na bu nekk Araf. Ban ak ban? Mu ni ko wa ma jaalahu llahu illa busra wa li tatma inna xulubukum wa ma nasru illa min indillah. Mu ni ko wa ma jaalahu llahu illa busra. Xam nga ñoom war si lañ daan jàng, dañ naan illa busree. Mu ni reewaa nga Anfal, reelaa nga gàllaay, runge jóori ñaar. Naqoo nga gàllaay, nabee nga Anfal, runge jóori ñaar. Xam nga loolu, naqoo nga gàllaay, nabee nga Anfal, mooy illa busra lakum wali tatma inna. Na googu na gi nga xam ne xu moo ci topp mooy naqu. Illa busra lakum ma nga Anfal, mooy illa busree lakum. Illa busra wali tatma inna mooy reewaa nga Anfal, reewaa nga Anfal, reelaa nga gàllaay, runge jóori ñaar. Naqoo nga gàllaay, nabee nga Anfal, runge jóori ñaar.
Talla Gueye baax na. Ah, duuna ko, waaw, duuna ko. Sëñ Adama, duuna ko, duuna ko.
Waaw, comme nee nañ duulakum ñaar, ñu tëjee ko rek.
Ana Sora, ana Sora.
Waaw, Sora moom am na si jagle moom.
Pambub, déedéet, da ngeen koy aw rek. Ayca, duulakum.
Duulakum ñaar, duulaka ñaar, raa'in na ñaar, ranni raaxibuuna ñaar, baqa raaxuuna ñaar, musa xalfaka ñaar, yulli si xaayata ñaar, baba adxaasu ñaar, balla rasin dende ñaar, fumma mini hudan ñaar, laata baadikum ñaar, tubbain ñaar, duma baynihima ñaar, sima.
Waaw, kooku nag mooy Baye Talla Gueye, na ngeen ko xam.
Dugal nu ci xilaas, dugal nu ci téere ba, lii lañ mujj bindal. Lii boo gisee ma koy aw, moom ñu ko bindal ca loxo ma, moo tax mbind ma mi ngi sama néeg bii, mu bind ko jox ma ni ma tas ko sa gaay yëpp. Mais xamal ma cagaloon ni sa gaay yi fexeel ba ñëpp mokkal ko rek, fu ngeen dem saf xorom. Loolu la ma waxoon. Ah, ku ci bëgg rek ñëwal, nabi bu ci bëgg rek boo ñëwee ma jox la ko, parce que ci man la ko jaarale woon. Yàlla na Yàlla fayal nu ko yow. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu, macha Allah. Yàlla na Yàlla fay yiw Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Maguette Diop, kon yow la ñuy jox sa kaddu, yow mi nga xam ne fa ñu jox ko sa mbokk mi nga xam ni nee nga moom nga àndal, muy sa xarit di sa wëllëre. Waaw, macha Allah, kon moom la ñuy jox rek, bu ko defee muy kaddu yi fa tabarakallah, sunu xarit Maguette Diop Nabi.
Taalibe Cheikh loxo ca kaw, way leen maanaay la tahmimi mazaya ya way maanaay la jërëjëf mbay min mazaya wa tahmimi ya way maanaay la taalibe Cheikh, taalibe Cheikh loxo ca kaw, ata wa hatmun ku dul Cheikh déggoo loolu, ata wa hatmun min arrahmani wal jaaw wa hatmun
Cheikh déggoo loolu, ata wa xatmun min arrahmani.
Taalibe Cheikh loxo ca kaw, aw asbax al wablu fi afaaqi munhari atala asbax annasu qarqa fihi jadwa.
أو أصبح الوبل في آفاقه، أيوة، أصبح الناس غرقا
فيه جدوى، وي فيه جدوى. Jaaraama Seydi El Hadji Malick Sy, فيه جدوى. Sëñ Bay Mansour. Mu ne dawdal jalaale.
صبرا قلبكم سلما يا محجب القوم سود والبيادي.
Sëñ Bay Mansour.
Ma ca gannaaw baayam wal bayaadiin.
Sëñ Bay Mansour.
Fal baayam wal ba
وغربا ولا أرى توصيفة المنصور في سائل الورى إذا سابق الأقوام يوما إلى العلا يكون إماما، يكون إماما في الورى والورى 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 من منصور.
Ma ca gannaaw.
Alaaji Mansour mooy bàyyi Sëñ Bay Mansour.
Ay, bu doon koor gi.
Yaa Cheikhana, ñun danu mar.
Koor gi rek la, bu doon koor gi.
Ñëpp def nii ñu magal Cheikh Sidi Ahmad Tidiane.
Asalaamaaleykum. Yal na Yàlla barkeel. Ñun nag ñu ngi nuyu Baye Serigne Thiénaba.
Bala ngaa wax sa kàddu, sëñ Adama, kii taxumaa jóg. Ay waajuram ñoo tax ma jóg. Maguette, Yàlla dafa def ñi ko meññ ci góor ak jigéen, waajuram wu jigéen maa ko tudde général.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ko tudde général. Am na ay moroomam yu ma tànn ci biir Dakar, war nañoo toll ci 10. Ma tudde leen ay général ndax seen taxawaay. Sa waajuru góor, taxawaayam ci kër gi, ci tariixa bi, ci daayira yi, muy Njaga Jóob, ñëpp xam ko. Mu àndoon ko ak sëriñ Aatu Jenn, sama xarit. Yal na Yàlla dugal ko àjjana. Ñu nekkoon di liggéey liggéey bu toll noonu. Kon suñu demee ci jamono di dox, kii dafay góor feeñ. Mais ñi mu bokkal Njaga Jóob ak Xujja Ture, ñëpp di ay jigéen, ay jàmbaar lañ ci kër gi.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañu. Kon su Yàlla defee jamonoy dox ba Yàlla njukkale ko Xujja Ture, muy tagg yonent bi, ñu xam ko ci géew yi, xam ko ci biir kër Sëñ Canaba, ba mu jiite fi fédération nationale, fédération régionale bu Dakar. Su taxawee ma jur ko muy sama doom di sama xarit. Loolu laa doon feeñal. Jërëjëf. Yoon waa ngi noonu. Ci yéen la dese. Ñun wax naa ne amatuñu lu ñuy prouver ti. Parce que bañ ko waree def, def nañ ko. Li ci des yéen la, porter leen combat bi. Te taxaw te dëgër te gëm kër gi. Te dëggal ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah. Ah, ku ne xam nga ni man gaaw maa jooy, Yàlla dogal na ko, waaye tey sama xol tooy na. Baye Mor, fi may njëkkee pour dëggal ay kàddoom, sëñ Aada, dama war génnee benn production 2016, ma ñëw ba ci moom, présenté ko way yi ma bind sama loxo yépp, ni ko way yi laa bëgg a wayal suma bopp pour feeñ. Mu ne ma li nga bind nii yëpp du mu ci dindi dara, waaye lan moo ci cëru Baye Cheikh Tidiane Seck, xalif général? Dégg ngeen de, Baye Ndiaga, yaa ngi dégg. Mu ne ma lan moo ci cëru Baye Serigne Thiénaba, xalif général? Te à 2 semaines war naa dugg studio. Man ko ah, xanaa kon ma dugg studio dugal yi te jéem a fent ci Baye Serigne Thiénaba, parce que boobu dama décidé woon man lu may génne si cassette boobu maa ko wayal sama bopp, loolu laa bëggoon. Mu ne ma 2 semaines day xat, am naa bind bu ma bind ci Baye Serigne Thiénaba, kaay ma jox la ko. Baye Mour Gueye mooy way bu rëy boobu mu bindoon ci Baye Serigne Thiénaba, waxoon ne bismillahi wuyu si leen tey jot na, jot na, wuyu si war na kuy jullit ndem xam na mun teel a wuyu si teel a jariñu baay baax na. Bismillahi wuyu si leen Bayu Njaga Maxtaar
Na kuy jullit ndem xam.
Taala gay sabaay teel a wuyu si teel a jariñu baay. Léegi nag balaa may continuer, way bi génn ñëpp mokkal ko. Sama mbokk yi nekk Gosaas biir kër Njugo Fall, Alpha Ndiaye gi ne du ma bàyyi ma fen. Góor ak jigéen ñëpp a mokkal ko, ku nekk naan wayu Maguette Diop bi, wayu Maguette Diop bi, fekk moom moo fa jaar. Parce que wayu boo xoolee ci kaset boobu moo si gënoon neex a mokkal, ndax olofal yi macha Allah ak rim bi. Waaye nag Baye Mor, alhamdulilah, man nag li ma bëgg a njukkalee Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, parce que sama programme boo mës a def yónni na Baye Diop xat porte parole mu jox ma xaalis. Wax naa ko Baye Talla Gueye mii, na ngeen ma dimbali man ma def way boobu clip. Seck moo di dimbali leen ma ci, aw ma xaalis. Beneen bi ci des mooy Ahmed Bachir, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Bu ngeen gisee nag ma bàyyi fi njabootu Cheikhou Thiénaba ci sama délégation, ànd ak waa kër Serigne Babacar Sy. Pape Mor Gueye ki mu tudd léegi, su ma wayjur bu jigéen soxna Aïssatou Sarr moo ko jur. Aïssatou Sarr Bakka Sarr, Bakka Sarr mu xaddamu Serigne Babacar Sy la. Serigne Adama, lépp lu ma xew la ci kër Cheikhou Thiénaba ca Dakar, dama ni kii sama morom la, ma yor suma métier, mu yor métier am. Pape Mor na nga xamante ak moom, mi ngi nekk di foncé di fa jaay pièce détachée. Sëñ Adama, na ngeen ma ko ñaanalal.
Muy koo xamante ni fédéra de association bi nekk si défoncé, moom mooy seen président. Muy ku am cër ci njabootu Seydil Hadji Malick, ndax daayira Sopp Dabaax bu Dakar moom mooy seen animateur. Baye Mor, incha Allah rabbi, boo duggatee Dakar nag ma woo, ma yóbbal ba place ba nga defal ma ci ay ñaan, incha Allah. Programme boo mën am, xaalis bu takku lay jël jox ma, moom ak Alaaji Góora Thiaw mi nga xamante ni taalibi Serigne Babacar Sy la. Bis bi nag, ni ko Sóora Mbuub waxee, ñun ñëpp moo ñu dal, ñun ñëpp suñu bopp dañuy gis ci bis bi. Délégation bu nekk, ñun ñëpp moo nañ koy def muy benn délégation, ndaxte suñu mbokk moo xewle, Mouhamed Bachir. Ma ànd ak suma jigéen Seynabou Diop, comme ni ko Pape Mor Gueye waxee, ñun njabootu Baye Ndiaga Diop, benn kër attanuñu bu dul kër Serigne Thiénaba. Ñun njabootu Ndiaga Diop, amul benn kër gu ñu attan ku dul kër maam Serigne Thiénaba Ahmadou Ndak. Yàlla dogal nag Serigne ma dikkee moo fii suñu cër. Yal na Yàlla yokk ay leeram. Lépp lu muy bëgg a wax, c'est que moo di gëm nañu ko, waxtu maag lu mu wax moo nañu jàkk am ngeen bàyyi bu baax, roy leen ci moom. Kon ñun Serigne Ndiaga Diop mooy suñu idole. Pape Mor, ni nga ko waxee, ànd ak Aram Diop ñi nga xamante ne fa tabaarakallaahu, ku ne xam nga ni ñun nabiyeen yi dañoo bëgg lu baax. Sóora lii ma sol nii muy 10 mètres jasneer, moom moo ko xotti woon jox ma ko ca suma soraanoo ba fa tabaarakallaahu. Sama rak, sama xarit Serigne Alpha Ndiaye bàyyeekoo ba kër Ndiouga Fall, ñu bokk ak moom groupe soppe yi Maguette Diop ci WhatsApp bi, moom tam ñëw na bokk ci délégation bi. Waaye ñu ngi jaajëfal ñëpp. Mouhamed Bachir, li nga def rëy na ci ñun. Gis nga fi mu ne nii, bu ñëpp demoon bàyyi ñu saisi ak baas yi, ñu war dem ba Dakar, du ñu dem. Bu ñëpp demoon bàyyi ñu saisi ak bâche yi, ñu war dem ba Dakar, du ñu dem tànk suñu kàddu jugul. Yàlla suñu borom dogal nag mbuubeen ñu am fi ay cër. Su ma tuddee Ndiaga Diop ak Ibrahima Mbuub rek mu doy sëkk. Waaye nag su ma diggante ak njabootu Baye Ousseynou, Yàlla suñu borom daf ko jaareel ci Mansour mii. Yàlla dogal mu nekk Yaraax, ma nekk Yaraax, duñ ci ñëw. Yàlla na Yàlla barkeel ànd bi yàgg na ba say rakk ak say mag ñëpp fa tabaarakallaahu far ma bëgg sa kër nijaay Serigne Bamba ñi nga moom itam, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. En tout cas kontaan nañ. Mouhamed Bachir, lii xam nañ ko lool. Man ak waa soppey groupe WhatsApp Maguette Diop, yoo xam nga lépp yaa ngi ci biir. Maa ngi jaajëfal Serigne Ndiaga Makhtar, sa xarit. Keroog bi ngeen ñëwee kër ga ba léegi paa yi mi ngi ñaan, macha Allah. Baye Mor Gueye, kontaan nañ bu baax. Ñun nag Yaraax dafa di école. Li may wax, képp ku mës a jaar Yaraax xam nga ko. Yaraax dafa di école ci école Serigne Thiénaba yi. Pape Mor Gueye ci professeur yi la bokk. Serigne Atou Jenn, Mor Kodou Ñang, Baye Ndiaga Diop, Alaaji Badara Boy, ñoom ñëpp fa tabarakallahu. Doy na sëkk ñu ni leen Serigne Mamadou Madou Sy Mbaye Talla Cissé, waaye Yaraax ñoo ko formé. Serigne Papa Seck ma dikkee Yaraax la njëkk a téye micro ak yeneen ak yeneen. Yal na Yàlla barkeel sunu mag nga fa tabarakallahu ñoo ko liggéey. Yal na Yàlla yokk seen leer ci daraje Seydina Muhammad. Alaaji Mar Diop, amel naa la junni fa tabarakallahu ci maanaam ni nga ma berelee loxo ci biir publicité bi fa tabarakallahu. Yal na Yàlla barkeel barkeel bi. Waaw, vite fait. Pape, ñun ni la ñuy àndee.
Nee na mu vite fait ko.
Neen man naa la ko vite fait, mi ngi noonu. Beneen bi ñu des, Mouhamed, fi may daanele mooy soxna Nabou Dieng. Mar Diop, bu wil fee say jigéen. Man tey liggéeyal naa la de.
Ah, des na.
Wuyul Seynabou.
Jëlal rek yow, jëlal def ko.
Wuyul Seynabou. Sunu yaay Khoudia Touré daf ñu yar ci teraanga fa tabarakallahu. Sunu yaay Khoudia Touré, général Cheikhou Thiénaba. Pape Mor Gueye, li mu wax dëgg la, moo ko tuddee. Daf ñu yar ci teraanga. Gis nga Pape, yenn saa yi su ma banquee dëgg, damay taxaw ci digg kër gi rek xaacu. Damay taxaw ci digg kër gi rek xaacu. Sama yaay ñëw, paa bi ñëw, jigéen ñi ñëw, fa tabaar ba def sama poos, dox sama dox. Waaw. Beneen bi ci des, Mouhamed, Nabou Dieng Sall mi nga boole ci marraine yi, dafa di jàmbaar ci fédération bi ma jiite, ba moom ak waa daayira benn barab yëpp. Kon mën nañu daal foo tourné da ngay gis sa bopp ci bis bi. Yal na Yàlla barkeel, yàlla na yàgg ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Maguette. Mohamed, waa kër Baye Soxna Tidiane, Baye Talla daa wax ba daanu daaneel nu. Nee na damaa wax ba daanu, waaw, daaneel nu. Lii waa kër Baye Cheikh ñoo ko barkee noonu. Ñoom bu nu sañoon lépp ñoo koy def, ndax suñu digganteeg Baye Soxna Tidiane bii nag, soxna Astu Balla Seck Baye Ousmane, waaw, di xaritu Mouhamed Bachir, ak bëgg Mouhamed, bëgg na ñëpp, mais ku bëgg Mouhamed Bachir la. Waaw, tabarakallah, day jekki-jekki jógee ñëw Mbuur jaar fii ci kër gi. Oustaz Jili ba la ko jox, ngeen bokk soppe yi nabi, ah yéen a bokk groupe WhatsApp, macha Allah. Waaw, tabaraka, waaw. Soxna Astu Balla, ma ni soxna Astu Balla Seck bintu Baye Ousmane moo jox fa tabarakallah teranga bi Mouhamed Bachir, macha Allah, jaarale ko ci Serigne Dieng, ima Serigne Dieng mii fa tabarakallah di suñu di xarit di soppee. Kon bu ko defee rek daanaka léegi mat na. El Hadj Mor, buñ musaana ñun wax ba toll fii, bàyyi seen bu toog, moom lañuy jox kàddu. Boo dugalee kàddu boobu lañ lay joxe, jëmm jooju lañ lay xoolee. Waaw.
Naan guddi na.
Waaw.
Mais ma sañoon li kii doon def léegi.
Waaw.
Kii buñ ci mënee may benn laay bu gàtt lu
Waaw, maa ngi ñëw. Da ko mooy ñaan gi, mooy tëj ñaan gi, mooy tëj ñaan gi, mooy tëj ñaan gi. Waaw, bàyyi seen bu mu santoo dañ koy jox mu sant njaboot gi, santalu nit ñi. Cër boobu yow dañ koy jox.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu santaat Yàlla bu baax rek. Incha Allahu du nu téye temps bi, ndax xam nañ ni ndabul teraanga rek la ñu indil di ñu ko dij, wante su dee feeñ fii, feeñ nañ fi, jóg nañu ñaari yoon, tagg nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaan nañu. Kon Pape, li mu bëgg a feeñal rek mooy delloo ma njukkal ci cër bi ma joxoon seen papa, ñoom itam ñu xam ni loolu ba léegi mooy sama toogaay fii fa tabaarakallaahu, ndax ci rajo yëpp, ci télévision yëpp, fu ma journaliste ma masalaaje kan moo ma tàggat ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw Oustaz Alioune Gueye ci jàngal ma araf, ci jàngal ma masque, ci jàngal ma way, wayloo ma itam, wayloo ma ginnaawam, ci ginnaaw papa yi ñoom pap ñoom ñii, bu fekkee li ñuy wax këru foofu laa ko def, mooy awu ko te doon ko awu nag, tarbiyew ko, doon ko defee xol. Ndax man Oustaz Alioune Gueye mi ma yar daf ni Pape Mor Gueye su dee caaxaan sax, soo ko fekkee ci caaxaan yi di nga xam ni ku am fulla mooy caaxaan. Noonu la ma Yàlla bindee, loolu la ma daan wax. Daf naan ma wax ni Pape Mor buy caaxaan, boo ko fekkee sax fi muy caaxaanee di nga xam ni ku am fulla mooy caaxaan. Man du ma def dara di ko defantu. Noonu la ma suñu borom bi bindee. Kon sa papa damaa toppoon ci ginnaawam, tarbiya ko ba am naa ngërëmam ci kàttanu Yàlla. Mu jël ibalaam may ma ibalaam seen mag. Pap, may naa la ibalaam, jëlal. Ñu dem ba mu yàgg mu daan ne ma: "Pap, ibalaam xam naa ni bay booba mayaat la pap rek, ndax ibalaam mooy loolu." Dégg nga, waaye pap dafa ànd ak rakkam yépp ñëw tafu ci sama ginnaaw. Fu ma leen fekk, cër bu ñu doon jox seen papa ñu jox ma ko. Fa tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla lépp lu nit di am ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sëñ Adama, suñu nee nit lu muy am ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi gàtt xel ñépp koo moom àdduna la ñuy jàpp. Wax naa ko ca xasida ba ma woyoon Xaaji Abdul Aziz 1984 ci gaaru Gosaas, ma jëm Canaba, yendu fa, awma charrette bu ma yóbbu, ma ubbi sama saak, jël kayit, way Alxaaji Abdou. Ca biir way wa damaa waxoon ni wëtteen wayaf ga moo rawu xob, wëtteen de moo gën a diis Abdul Aziz lewetam gaa tax ku koy jege riche. Ma xam ni su ma jàllee sama classe gi dañuy defe ne riche u xaalis lay wax. Ma daal ni riche fii ci nun moo di xam Yàlla te jaamu ga mat, jikkoom ku koy jikko woo raw maat maas gi moo di ku mat. Mais loolu foofu lay waxee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne dëgmal nga ko te caaxaanoo, da ngay riche. Mais waxuma riche koom-koom de, riche koom-koom nii bu alal nii waxuma ko. Riche ci biir laay wax, riche bi nga xam ni moom la jaamu bi Yàlla bi di am ba Yàlla considéré ko, xam ni jaamam bii dëgg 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 jaamam la te mi ngi ci fi mu ko jaarale, mooy mu xam Yàlla, jige Yàlla, ragal Yàlla ba mag ñi gërëm ko. Te loolu mi ngi feeñ ci yéen, parce que taar bi gën a jekk ci doomu aadama nga xam ne boo gisee te xam dara moom ngay gis, mooy taarub xam Yàlla. Te loolu day feeñ ci taggikat yi yonent bi yépp sallallahu alayhi wa sallam, ndax booy tagg yonent bi, boo yëgee ak boo yëgul, yaa ngi ci yoonu tarbiya. Yaa xam da ngay fo, moo xam noo ko defee, mais yaa ngi ci tarbiya. Boo yàggee te bàyyi woo rek, incha Allahu day dugg. Kon mag ñi, Lanu bëggoon ci nun, wax naa ba tàyyi sëñ Adama, ma ni ñun waykat yi, baatub way nan ko xam. Baatub way, Pam Mbuub mooy wayali waa Gosaas. Pam Mbuub mooy wayali waa Gosaas. Mais way, waaw kay, xam nga mag ñi, limal ma rek waykati Canaba yi nga xam, gàmbukat yi ñépp koo ci tudd xam nga ne aarif la. Magi Canaba yi daan woy di lal Ibnu Muhib bi di ko jàng, wala ñuy taxaw di waxtaan ci diine, ñépp ay aarif lañu. Ndaxte bala ñu leen a defloo loolu, dafa am fu ñu leen di jaarale ba pare, dañ leen di wayal. Mais sëñ Adama, boo amee meew Touba Gueye gi nga yónnee, meew mi ñu amoon démb moom la ñuy teg wayal ko ba mu way, ñu am soow, ñu dem jëndi ko. Mag ñi dañ daan jël xale bi muy am soow, muy am meew, ñu téye ko quelques jours, boofal ko, wayal ko ba mu woy, ñu def ci moom liñ ciy def, ni ko nag demal ko Gosaas nga wayali public ba nga fay fekk. Mu jël ñooñu def leen niñ ko def. Moo tax ñun ay messager lañu. Loolu dañ ko war a xam. Moo tax mission bi ku ci nekk war ngaa xam sa bopp, xam ni doo nit koo xam ni da ngay foni rek. Non, non, mission nga yor. Foo jógee, xam nga ne yow waxtaan wi nga defal fii léegi, nun ñëpp buñ fi jógee am na luñ fiy jëlee. Ku fi bëgg a baax ku nekk dégg nga fi loo xam ne boo ko toppee fii ak déwén, incha allahu di nga xam ne am nga lu baax. Kon lii tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa papa ja nekkoon ci, nekkoon ci bu baax nag, toppoon mag ñi, am ngërëmu Sëriñ Canaba yi mu dajal yépp, ma xam ko. Dafa am benn bis ma woo ko, ma ne ko, xam nga moom am na benn kaye bu xaw a gudd nii bu mu yoroon, bu xonq, mbind mu ca ne sama loxo, pour wax la ne la tarbiyo naa ko. Xasiida bu masa am man la koy yónnee, yónnee ma kay bi, ma sottil ko ko ci, jox ko. Am na ngërëmu mag ñëpp. Dafa am benn bis ma ñëw ni ko Alaaji Ousseynou, mun maa, ma ne ko damaa bëgg nag way nga bàyyi xel leen de, mun maa, ma ne ko xale yaa ngi ñëw dal ci sa kaw, waajal, jàngil histoire bi, bàyyi leen place bi avancé. Mais def na ko, dafa dem xamaat kër gi ba bu taxawee buy waxtaan, man fi nag bu ma neexee dootuma way, parce que fu ma taxaw 15 minutes yi ma doon way, bu ma neexee dinaa wax loo xam ni nit ñi dañ ko jariñoo, te bu dee xaalis dinaa ko ci am. Kon da mën naa leen a seede place taxaw way, te du tee la Yàlla bind ci sama wërsëg dinaa ko am. Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla na Yàlla dëgëral. Sëñ Adama Seck, jërëjëf Seck. Yow de sama digganteeg yow nekkatul lu ma lay wax, ndax xam nga ko. Jàngoro buñ naan kii dafa feebar ba ci yàgg nga gis kanam gi niwi wala bopp bi niwi, Olof Njaay nee na jàngoro bu neewee wane na, te sama digganteeg yow noonu la demee. Waaye nag du lu ñu sos. Sa waajur la woon ak sama maam Tafsir Mor Gueye, ba ci sa waajur ak sama baay Talla Gueye, fa tabarakallah, ak yeneen yoo xam ni dañ koy junjuma kenn mënu koo wax. Yal na Yàlla dëgëral la, dëgëral waa kër Baay Talla Xaar, waa njabootu maam Ahmadou Ndaak Seck, yal na Yàlla sàmm leen. Baay Sëriñ Abdourahim, yal na Yàlla sàmm ko, yàggal xilaafa gi ci loxoom, may ko ci ndam. Lii nag sax dama taataar rek, waaye wax dëgg Yàlla, ni borom xaas defoon fii, ni borom xaas defoon léegi, noonu laa naroo def. Xam nga Baye Jibi, da ngeen koo seetluwul ndax dafa sonn ba waxul ci micro bi, mais dafa naan invité d'honneur la. Dañ koo jox micro mu ni asalaamu aleykum, 10 nit laa àndal, juróom yi jigéen lañu, juróom yi góor lañu, enveloppe bi maa la ko jox, wasalaam, maa ngi ñibbi.
Tabaarakallah, ni mu demee. Waaye nag sant ak ngërëm jaadu na ci ko tant lu mel nii ñu wuy see la nii. Comme ni mu waroon a demee mënatu nee demee. Kuy dégg sama kàddu rek te xam ni amel naa la ngërëm, nga doyloo benn baat bi may wax muy sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, ñaanal naa ñëpp. Mais ñoom ñëpp dinañ ma comprendre ma sant gërëm. Ginnaaw bu ma santee le xalif général Baye Serigne Abdourahim Seck, ñaanal sunu xalifa bi nga xam ne moo ma joxoon ci ndigal lii, Baye Cheikh Seydi Ahmada Tidiane Seck, borom alquran, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem. Di sant Baye Serigne Abdourahim bu baax, waaye nag di sant, di gërëm, di ñaanal waa kër Baye Serigne Talla Xaar. Wax dëgg Yàlla de, mënu ma leen a bañ a sant, mënu ma leen a bañ a gërëm ak lu programme bi xat xat xat. Bis boo ko amee ci.
Ngay xam li nga am. Oustaz Xaar daf ma mos a wax ni ma boo bëggee xam ni nga mel ci nit ñi, bàyyil ba am sa bisu bopp. Waaye ba ma ko amee ba léegi xamoon naa leen ci man, waaye bi ma amee bis laa leen gën a xam ci man. Ca bopp ba laay njëkkee ki nga xam ni moom la Yàlla jiital ci seen kaw, muy Serigne Ibrahima Seck Talla Xaar. Su ma fa yemee ñoom dina leen doy sëkk, mais ki ma Yàlla booleel ci seen biir, il faut ma tudd ko, muy imam Serigne Makhtar mu Baye Talla Xaar. Li tax nag may ñëw ci Serigne Aada, bu ma yemoon fee dina ko doy, barke Cheikhou Tidiane doy na ko. Mais sëñ Aada musuma tant te ñëwul sagal ma, te ren jii la soog a def sama conférence. Man xam naa ne ren jii ku ko joxoon conférence bi ku dul man, ba ma koy wax sax bu ma ne ko allo sëñ bi, xamagul lan laa koy wax. Dani ma ko allo Ahmed, ma ne ko amul ma da ngay gaaw wax li ngay wax, fi mu toll nii heure yi du heure woote. Ma ne man li may wax est-ce que dina sotti? Waaye ba ma nee conférence bi rek damaa yëgaat ni moom bëgg na maa defal conférence bi ngir Yàlla ak boole gi ma Yàlla boole ak ñoom. Ñaan rek laa am, Yàlla na Yàlla fay la barke alxuraanul karim, barke Baye Serigne Talla Xaar, Yàlla na nga doon Baye Talla Xaar, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa kër Baye Cheikh Ahmada Tidiane, li ma neex mooy xam ngeen cofeel gi ma am ci seen wayjur, loolu rek doy na ma sëkk. Yàlla na ngeen ko sut aw fan, barke alxuraanul karim. Baye Serigne Talla Gueye moom lool la xam ba yàgg na maa sagal sama kaset bi, moo njëkk a génne 100 000 francs jox ma ko di ma séddaleel 50 kaset. Te man xam na ni bëgg bàyyi ma ko tax mu koy def, mais bëgg waa kër Baye Ousseynou boobu tax mu koy def, rawatina xaritam yi mu fi am muy Mansour ak Mohamed ak man ak Pape ak ñëpp rek. Keroog lañ jaar këram di nuyoo rek, Pape keroog xamul lu mu fa demee, moom daa dugg ñu koy wan mbiri Baye Cheikh mu génn dem yoonam. Kii yëkkati xaalis bu bëri, kenn ku nekk mu jox la billet boo xam ni keroog ñun ñëpp ndogal li tabarkal. Yal na Yàlla fay la barke alxuraan, sa mag yëpp nga ko defal. Baye Mor Gueye nga xam ne suñu professeur la, dégg ngeen li mu wax ci suñu papa. Heure bu ñu ko gisee suñu papa la ñuy gis, ndax man dama daan dugg tànt, Pape Mor Gueye jóg réagir ci sam papa, ma fekkee ko ba tàyyi. Te man ku def dara ci sam papa rek, bu dee nii la noonu laay mel ci yow, mais bu dee nee la noonu laay xaw a mel ci yow. Barke alxuraanu karim, moom ma xam ni nii la mel ci sam papa, ma awma ci moom sago te bëgguma sax mu xam ko, ndax Yàlla rek laa ko bëgg a bàyyil. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, bàyyi la suñu kanam, barke alxuraanu karim. Jërëjëf Pape, maa ngi jéggalu temps bi ma jël, mais sama invité yi gisoo ñëpp daanaka tabarkalla booba léegi ñu ngi toog ak seen niñ taarale bés bi. Rama nee na ma waxuma la dara, mais ñi nga jox bis bi sax dañoo civilisé. Waaw, ma ne ko waaw, ñoom fi ne nii tabarkalla. Issa Thiam woy juróom, Yàlla na ko Yàlla yërëm, tan fat saw. Maa ngi fàttaliku bañ gënee nekk xale, mu génn ci koñ bii fekk may xeex ak fii Ibou Khady ci ginnaaw baas bi fii nii. Issa Thiam ak ya tan fat saw di jooy naan kii xamewuñ ko histoire, du ma fàtte loolu, boobu xale la. Cofeel googu heure Issa Thiam buy wax ak man du ma xool. Sëñ Ada nee tailleur buy xeex moo jafe. Bisu Diop ñu ngi lay gërëm bu baax, kee rakku Baye Serigne Diop la, ahlu Cheikhu Thiénaba, ñoo bokk ndey ak baay, sama xarit la, sama jigéen la, moom tamit moo fi jiitu Baye Serigne te moo fi mujj. Fàtte nee na ma nuyu ñëpp, kon asalaamaaleykum, nuyu naa ñëpp, xam naa daa sonn.
Moom luñ koy dàkkantele.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير. آمن الرسول. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير. آمن الرسول. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. والمؤمنون كلنا آمن بالله. والمؤمنون كلنا آمن بالله. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا، ربنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا، فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد، إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد.
Shams TV fa tabarakallah, ñi ñëpp di télévision Mame Amary Ndack, ñu ngi leen di gërëm. Mbay Ñang rajo, tabarakallah. Koor a xat rek, koor moo xat. Bu nu sañoon, wallahi Yàlla xam na ni am na ñu bari ñoo xam ne sax am nañ ci cër, waaye comprendre nañu. Waaye Yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw, barke Seydina Mohamed. Mansour moom gërëm na ñëpp, bëggoon naa lim ñu mu àndal ñëpp, waaye kazalika tamit fa tabarakallah soxna Issa Thiam. Kon gën sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda.